Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waa kay mbokk yi, ñoo ngi fii ci waañ wi, journée culturelle bi nga xam ne sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina ñoo koy def fii Touba Jannatul Mahwa. Gis ngeen waañ bi ni mu yànjee fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ñu togg ak Badiane Ndeye Fall moom Sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Badiane, ñu ngi leen nuyu di la siyaar. Bis bi nan ngeen taxawee bis bi, ndax bu ñu waxee bis yi mel na ne bernde yi ci la bokk. Nan ngeen taxawee bernde boobu ak organisation bi nga xam ne ànd ngeen ko ak soxna yi ba bis bi agsi fi?
Di wax ne ñu ngi sant mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax kenn ku nekk jàppee nga mbir mi sa mbir. Kenn ku ne xam nga ne li nga am lépp Cheikh Fall la ko may. Ba tax nag kenn ku nekk xaaroo ñu wax la dara ne la defal nangam wala defal bàyyil nangam, ñoom ñëpp a jóg takku jàppale ñu ci. Dama nekk fii rek jiite leen, taxuma lii sax du ci sama wàll ci liggéey bi, waaye nag comme damaa bëgg mu baax moo tax ma taxaw jàpp ci biig ba tey. Waaye ñu ngi berne moom, ku ne xam na ne mbiru Cheikh Fall berne mënu cee ñàkk, loolu lay tàmbalee. Ba ñu nekkee ci liggéey beeg léegi nag dañ ko ànd ak sunuy bokk ñëpp, képp kenn ku ne ku ñëw ñëw nga ak sa doole ak sa yéene, ñi ñëwut it yónnee nañ seen doole ak seen yéene. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bernde yi nag gis nga ko moom, macha allah. Ah, rey nañ suñuy nag yu bari, suñuy gàtt yu bari, fas yéene koo defar rek ba mu baax. Waaw, macha allah.
Mën nañoo xam bernde yi lan lay doon, maanaam lan ngeen tàmbalee ba keroog ñuy àgg ca guddi ga?
Waaw.
Lan ngeen di waaw.
Ñu ngi tàmbali bernde yi keroog àllarba, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, ba tey ji ci gaaw samedi ji ñu ngi bernde. Ñu ngi rey ay gàtt, di defar ay ginaar, di rey ay nag, lépp rek di ko sant suñu maam ju baax ja rek, ndax bésub Cheikh Fall moom warut a tuuti, ndax kenn ku ne loo am Cheikh Fall la ko may. Kuy defar bésub jàmbur sa bés taxut ñuy wax. Moo tax nag fi mu ne nii moom dañoo dem ba mel ni ko yàq, fi mu ne lépp a saawaan baawaan. Waaw, macha allah, gis ngeen ko lépp dañoo mel ni ko yàq daal fi mu nekk nii. Waaw, dañuy sant nag, kuy sant moom tant que meloon ni ko yàq rek sant ko.
Waaw. Mel na ne ñëpp wuy si nañ bis bi, rawatina sët yi. Waaw, sët yëpp ñëw nañ.
Ñëpp ñëw nañ, sëti Cheikh Fall yëpp ñëw nañ, sëti maam Saliou Fall yëpp ñëw nañ. Wax dëgg yàlla ñëpp a ñëw, kenn manqué wul. Waaw, ke xanaa ñaan yàlla rek yàlla indil ñu ay xéewal ba bu at mu jot ñu defee ko niñ ko bëggee, te ñëpp teewe ko te ànd ko wér ak wérle ak xéewal. Kenn ku nekk ku ci def sam ñaq, muy taalibe yeeg soppe yeeg xarit yeeg yëpp, te ñuy def ci seenu ñaq, ñu leen ñaanal sama borom may leen gudd fan, may leen wér, may leen xéewal yu baree baree bari bari, ba kenn ku nekk daal loo ci defoon ba su déwénee yàlla na nga def fukk barke maam Cheikh Ibra Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbokk yi, jërëjëf, ñoo ngi fii ci journée culturelle Mame Cheikh Ibrahima Fall daayira Jazbul Mouride, soxna Fatou Maysa Fall mi nga xam ne ci la bokk, yor lépp lu jëm ci wàllum finance. Soxna Fatou Maysa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Nan nga taxawee liggéey boobu, muy ndax mel nañ ne wàllum dugg luy génn loolu bokk na ci li nga xamante ni moo ëpp solo ci bis yu mel nii, nan nga ko taxawee?
Waaw, ñun moom ñoo yor li jëm ci finance, mooy maanaam bépp koppar boo xamante ni si day dugg ci daara ji, jëm ci li ñuy wax carte membre yi ñuy jaay, jëm ci carte barkeelu ñuy jaay ak jaayante yi.
Yooyu noonu yëpp di koppar buy dugg ci biir daara ja. Lépp lu dugg, lépp loo xamante si yegsi na rek, ñun ñoo koy saytu, bind ko, enregistré ko, wax ko mbooloo mi tamit. Lépp loo xamante si tamit dañ koo soxla ci lu jëm ci ay dépenses, koppar yooyu tamit fii lay jóge ci ñun dem ci dépense yooyu. Bu génnee ci dépense yooyu pare ñu bind ko, won ko mbooloo mi yëpp ba ñëpp xam ne li ñuy dugal ñoom ci seen alal fii lañ koy jaarale, waaw.
Nga ànd ceeg ay soxna, mel na ne liggéey boobu jafe na pour yor ko wala yomb na?
Waa, ñun ñuy sant bu baax, ndax liggéey bi tamit nekkul ne ñun kese ñun ñoo ko yore, ndax ñun sax nekkuñu présidente bi, sëñ Cheikh Baye bu góor moom ci commission finance bi la bokk, ku ñuy wax sëñ Xaadim mu sëñ Bada mu sëñ Bassirou Fall alxuraan, moom tamit moom mooy président bi. Soxna Ndey mu sëñ Cheikh Baye bu góor tamit ci commission la bokk, soxna Bali Fall, ñoom ñëpp ci commission finance bi lañ bokk. Moo tax liggéey bi moom du jafe, du jafe na ñun ñëpp ñoo bokk saytoondoo xaalis bi dugg ak xaalis bi génn. Waaw, moo tax amuñ ci benn jafe-jafe, ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax a baax.
Mu mel ne bi ngeen wootee ñëpp wuy si nañ leen, ku nekk jël sa alal di ko def ci bis bi, kilifa yeeg ñëpp bëgguñoo lim kenn. Loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni bis bi mel na ne lépp taw feexe na.
Waaw, sant nañ suñu borom bu baax, ndaxte journée bii nii buñ ko defee maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko defal, te ki fi toogal maam Cheikh Ibrahima Fall di suñu Amdi Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg te wér loolu Fall Ndiaga. Moom daa mel daal moom moo coiffé lépp daal, moo jiite lépp, ndaxte jàpp na ci lépp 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 lépp. Su ma waxee moom nag, wax naa rakkam yi, wax naa doomam yi, wax naa sëtam yi, wax naa ñëpp. Kon moom rek daal laay tudd, ndax boobu boo jaarlee cant gi ci moom rek daanaka ñëpp jot nañ ci. Seex si tamit, seexu maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñëpp ñëw nañ, yónnee nañ. Seexu Serigne Touba yi ñëw nañ, yónnee nañ. Waa kër Cheikh Ahmadou Bamba ñëw nañ, yónnee nañ. Sëñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq, lépp loo xamante si bâche la fi rek ak ay chaise ak matériel yi ànd ak bâche yeeg yëpp moom moo ko fi indi, boole ñu ak ay dongaam ñu ñëw monteel ñu yëpp. Te moom ni mu ko defee ñeneen tamit noonu lañ jàppee noonu ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp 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 ñëpp. Waa kër sëñ Touba kenn desul, Cheikh sëñ Touba yi kenn desul, Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yi kenn desul, waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall kenn desul. Ñu ngi sant suñu borom bu baax a baax.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.